Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi nga xamante ni yéen ñëpp da ngeen di suivre Mame Ndokh TV, tey li ma leen di wax rek mooy dama bëgg ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, képp koo xamante ni rek yaa ngi suivre Mame Ndokh TV, nga jàpp ñu en direct ci YouTube. Da ngay tappe Mame Ndokh TV wala nga tappe Ndokh TV en direct YouTube, incha Allahu rabbi. Ñu ngi leen di demal ci waxtaanu Serigne Moustapha Sy, responsable moral. Léegi-léegi, incha Allahu rabbi, ci kanam tuuti rek ngeen en direct lañ ko def YouTube. Bu ko defee ci kanam tuuti nañu ñëpp xool. Tey ñaan nag képp koo xamante ni rek yaa ngi xool Ndokh TV, nga abonné ci chaîne bi, ndax chaîne bi loolu dong ngeen nu mën a jàppale, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Ndokh TV. Di ñaan rek képp koo xamante ni yaa ngi suivre chaîne bi, da nga ci abonné ci YouTube bi. Waaw, ni ngay abonné mooy boo ko dee seetaan, am na benn bindu bu rouge, bindu s'abonné, moom ngay bës. Am na benn cloche bu ndaw bi génne ci kaw, nga laal ko pour lu ñu defati rek nga mën koo gis en direct fii ci Tivaouane. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.